Di Aba nekk ci yitte, ñu di ko xaarandi ngir mu ñëw ànd ci xalaas ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ak Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi lay nuyu bu baax, Bane.
Jaajëf, maa ngi lay ziar, di la béggee, di béggee Passepartout ak ñiy déglu ñëpp. Maa ngi leen di ziar. Tey moom dama koy gàttal moom, ndax tey moom waaw, dafa yoon wi dafa sori, dañuy dem ba Ndar.
Ah.
Incha Allah.
Passepartout, ci loo nekk?
Temps bi daa xat, nuyu nañ Sénégal yëpp.
Ñu ne Passepartout, ñu ne Kagulaar baa yaa ngi ci jàmm.
Sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Amee mais yow, jàmm ji ngay faral di ñaan ci réew mi mënut a ñàkk.
Waaw, moom kay na ñëpp am jàmm.
Fi ne Sénégal moom, ku fi ñaan jàmm ku ne rek, mënees nañ laa jàppee citoyen.
Waaw.
Bu baax.
Waaw.
Del ñaan jàmm.
Waaw, moom kay na ñëpp am jàmm. Na réew mi am jàmm, ñiy dundee réew mi am jàmm, doomi réew mi ne yi ne bitim réew it am jàmm. Waaw, te dara def dara seeni.
Dama am rakk ju nekk Touba, ñu koy wax Cheikh Sow.
Waaw, Cheikh Sow.
Neex Sow.
Neex Sow.
Waaw.
Cheikh Sow, waaw.
Fële la nekk, marché Ocass.
Waaw.
Moom daf laa sopp.
Man
Chaque jour mu yóbbante ma ci yow, kooku suma rakk la.
Ah, sopp na ku baax.
Waaw.
Sopp na ku ndeyam gërëm. Sopp na ku Cheikh Bass Abdou Khadre gërëm. Sopp na ku Youssou Ndour gërëm. Sopp na ko waa Pire gërëm. Sopp na ko waa groupe Futurs Médias gërëm. Sopp na nit ku baax. Cheikh Sow nit ku baax.
Ma ne ko sopp nga, sopp na ku koo xamante ne ji ñi bon bëgguñu ko.
Waaw, képp ku bon rek doo mën a bëgg Ndoye Bane.
Ma ko waa, jërëjëf waay.
Képp koo xam ne bëggoo ma rek, xamal ni nit ku bon nga.
Baaxoo.
Kon baax na. Ah déet, bul wax loolu, Bane.
Ku bëggul Ndoye Bane nit ku bon nga, Njaay.
Waaw, loolu nga.
Loolu kay moom la am la moom. Mbaa danga may waaj a bañ?
Man kay mosuma laa bëgg.
Bane, fu ñu jëm?
Damay négocier rek, damay négocier rek. Non Bane.
Non Njaay, mooy bu Njaay yaa dee de.
Non, yow Bane da yaa ngi noonu rek. Partenaires yi laa bëggoon a gërëm.
Acca, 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 acca.
Waa l'écran dañ leen di gërëm bu baax a baax, partenaire la ñu ci xalaas, biscuit Rio. Nga xamante ne ji man ni ko waa réew mi di wëree, ndekete dañoo xam la ca nekk. Biscuit Rio, non, xooj beeg poñse beeg. Goûter xale Waaw.
boo jëlee Rio boole koog l'écran.
May nga ma ma ñëw ci meew l'écran.
Acca.
Meew l'écran nga xam ne li ñu faral di wax la plus belle preuve d'amour mooy meewu l'écran, di yàgg gëm xalaas, di ànd ak ñun.
Ba may nekk auditeur.
Nga mi ngi noona, waa kër établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom Pink Buzz yi, borom parfum de luxe yi, ak ñi nga xam ne ñoo fi yoroon vite fait, nga xamante ne bala nga xam njëriñu vite fait nga dugg ci àll bi ak li muy def ci yooyu.
Déedéet, ñëwal suñ koñ.
Ah, kon jeex na.
Man doo joxoon nga ma ko fii yaag sa waay.
Waaw, mi ngi noonu. Mais également programme national de lutte contre le paludisme, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ñoom it di partenaire ci xalaas. Yaakaar naa Ablaye ñooñu la de, aw ma ku ma fàtte, liste balaa yorul.
Mooy ñooy joxe moustiquaire yi.
Ñooy joxe moustiquaire yi, ñooy prévenir gars yi ci ni ñuy moytoo sibiru. Bu fekkente ne sibiru dalay tàmbali dugg, ñoo lay wan yoon bi ngay jaar ba du la dominer.
Prévention.
Boo fa demee dañ ci wax lu am solo, c'est-à-dire paj mi gratuité bi ci am ci yenn partie ñoo koy leeralal.
Da cee baax de.
Léegi sibiru tëdd sa kër dafa xew yi.
Waaw.
Di fanaan yooyu di la kii ngay upp wala ngay dem di yooyu yëpp dafa xew, jëlootal sa moustiquaire rek.
Waaw, moustiquaire.
Ah.
Dëpp ko ci ba man de xam naa ci dara moom.
Ana xale bi ñu violé woon yaayam ba doom am ci affaire bi def ko cas?
Déglu ko anu, mais xam nga sunu technicien bi dañu ko war a changer parce que vraiment, voilà, c'est ça, mu ngi noonu daal. Technicien bi xaw ma nu mu tudd, xanaa gan la fi.
Ki mooy sëtu maawo bi.
Surtout maawo, jox ñu élément bi nga déglu.
Sëñ bi, sama yaay dafa nekkoon Géejawaay, quartier bu ñuy wax Baye Laay. Mu am benn ci kër nijaayam, waaye am na benn xale bu góor bu ñu jàkkaarloo woon kër. Souvent gars yi dañ ko doon yëkkal. Nee na bés mu yóbbu añ, xale bu góor bi violé ko. Te li ma fàttee wax, li ma la njëkkoon a yónnee mooy da koo tegaloon paaka, mun naa sa ko dem moor. Bi loolu amee, moom waxut kenn, mu noppi, mu daal di ñibbi village, baale ëmb, kenn laaju ko, waxut ak kenn. Mu toog ba Yàlla muccal ko, mu am doom. Xale bi ñëw doon doom bu góor. Mu wasin deuxième semaine entre guerre Sénégal Mauritanie. Kon xale boobu léegi dama lay ne xëy na jege si na 30 at. Xale bi màgg nag, mu ngi Europe nii, am na kari àdduna di wax ne du ma mos a takk jabar ndax damaa ragal ak ku ma bokkal. Du dafa ragal. Te man mi nga xam ne may magam itam dama ragal, am yaakaar ci yow, am yaakaar ne danga ma jàppale. Dëgg la, mënumaa wax daar, mais maa ngi sakku ci yow daar ñaan.
Sëñ bi, xale bi déclaré wuñ benn kayit ne di way papam, déedéet. Comme mu leer, xale bi ba tey kenn mësu ko wax ne diw mooy sa papa. Sama waajur bu jigéen dafa jël sant xale bi jox ko sant papaam. Moom mu ngi mel ni santaam la jox xale bi. Dégg nga, santaam la jox xale bi.
Xale bi kenn mosu ko wax ne kii mooy sa papa ak déclaré ak yooyu noonu yëpp amul. Xale bi dafa màgg uut kayiti boppam def ci sama tur, sama sant. Man mi magam, sama sant la ci def pour au moins, ndax ki nga xam ne moo ko jur mënu koo wax ne di way sa papa. Xale bi kenn mosu koo présenté papa. Waxoon naa la ko itam te bu njëkk ba, xale bi nekkul ne dañ ko wax ne kii mooy sa papa, dugg na fi jaana fale, déedéet. Xale bi amul kenn ku ko wax ne di way sa papa dugg na fi jaana fale, amut. Xale bi xam na ne papaam nowul foofu, moom xam na ne papaam insisté. Bu muy gën a nekk xale, bu laajte woon papa, bu laajte woon sama yaay kan mooy papaam, léegi mère bi du koy uyu, mère bi du koy uyu, ndax mère bi du am lu mu ko wax. Xale bi kenn mosu ko wax ne kii mooy papaam, kenn déclaré ko, bu dul yaayam bi ko jur moo ko déclaré, moo ko téye.
Yéeme na de. Waaw.
En tout cas.
Yéeme na de.
Fii daal passe partout.
Waaw.
Amul en tout cas.
Ah.
Lii.
Waaw.
Ñaan Yàlla def ci sutura rek ba keroog muy sotti.
Mais nag
Ku ci
Ndax bu fekkee li mu wax.
Waaw.
Yaayu xale bi mënoo koo jam. Bari na fi ñoo xamante ne ji dañ leen di forcer violer leen.
Waaw.
Déggoo nee na am na ci bés boo xam ne paaka la ñu ko indil.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Ñu yóbbu ko village.
Waaw.
Nëpp nëppal nañu ko ba xale bi am na 30 ans. Doonatul xale, magum jëmm la. Gis nga, di nga yeewu dégg ñu ne nit daa pendre boppam wala nit daa xaru wala des choses comme ça.
Yu mel nii la.
Yu mel nii koy waral. Nu ñu ko mën a rafetalee ba mu am maanaam capacité, maanaam xelum mën a Encaisser lii.
encaisser affaire bi. Wax daaj ko.
Nañu ko def noonu. Xam nga, par exemple, boo demee ba am benn maturité bi, pour nit wax la lu lay gaañ day jafe. Nañu bàyyi ba mu yegg foofu. Li ñu muñ téye ko muy secret pendant 30 ans, buñ ci góorgóorloo dinañ ci defaat yeneen 30 ans. Baan am na dëgg yoo xam ne xoolal, wax ko sax di ngor sax mayewu ko.
Ah waaw, mais am na nit daal fu muy toll tamit war na mën a toog ñu préparer ko. Suñ ko préparer mën nañ ko wax dëgg
Waaw, mais xam nga booy bi li leer mooy du mere yaayam.
Waaw.
Bu fekkoon yaay ji daa taxawaalu ba am ko ci.
Waaw.
Ñu ne waaw.
Wala toppatoowu ko.
Voilà, wala toppatoowu ko, mais moom li ko dal dal nañu bari fii de.
Ah, ak a bari.
Problème bi kay mooy Yàlla dalay suturaal nga génn ci, ëmb du la ca topp. Wala Yàlla nattu la nga jóge ci, ëmb topp ca, muy ñaari naqar.
Léegi su fekkee su fekkee Ndiaye ki def loolu instant yi mi ngi dégg xalaas bi nag, ki defoon loolu ca jamonoy 88
Na ko muñ loo Yàlla sunu borom.
Est-ce que xamante na?
Même bu déggee xalaas bi, gëw ma ne dana am fitu dem naan maa defoon lool. Nee naa la fii viol du màgget, tey bu demee dañ koy tëj.
Kon maanaam muy dund duñ ko yaakaar, mu dee duñ ko yaakaar.
Non. Man Man am naa ci xarit boo xam ni loolu noonu la juddoo, mais bi mu ñëwee wax ma ko, dama ni ko saay liggéeyal sa liggéey te dox soo dox, fexeel yow daal kilin.
Mi ngi noonu.
Casé wu.
Li ci des bu ko toppatoo, soo ko toppatoo day yàq sa àdduna. Noonu booba léegi mi ngi ci yoonam di doxal doxal. Njaay.
Ban.
Njaay, kër yi xumb na.
Yàgg nga ko wax de.
Xam nga Sénégal dañ naan Sénégal dëkku teraanga la, Sénégal dafa am jàmm, patati patata, mais Sénégal biir kër yi amul jàmm.
Am na kër yu am jàmm nag, ban.
Xoolal, dañ koy xoolal, dañ koy rafetal. Kër yi Dañuy maslaa, kër yi amul jàmm.
Dañuy maslaa rek. Hôpital yi réew mi ne war nañ leen a dimbale.
Waaw, hôpital yi.
Hôpital yi.
Lu fa xew?
Sonn.
Loolu.
Hôpitaux yi surtout fa ma demoon.
Waaw.
Amuñuy moyen. Malade yi yor seeni ordonnance amuñ luñ ko jënde.
Jënde, waaw.
Ñi leen war a faj mënuñu ci ñoom lu bari ndax li leen di faj.
Yoruñu.
Médicament ya amuñu ko. Ah non, ban boo demee hôpital sa àdduna day tukki.
Ndiaye, maa fi dem hôpital boo xamante ni.
Waaw.
Yaakaar naa ne hôpital Sénégal yëpp boobu moo ci gën a feebar.
Mooy ban?
Bi ne Kounoune.
Kunun.
Waaw.
Danga ko yaakaar rek.
Ñoo ngi waaj a
Damay bañ a wax hôpital ba ma demoon de, waaye nañu dimbali hôpital yi réew.
Ah, war na leen a dimbali de yëpp.
Ah.
Hôpital yi réew yëpp. Bu surtout bu maam Dabaax bu Tiwaawan, moom ñu ngi xam naa ni moom Boobu it war nañ cee taxaw.
Nañu fonk docteur yi. Ban nit bu feebaree dañ lay ñëw ne docteur bi ginnaaw Yàlla yaa ci des.
Waaw.
Xam nga baat boobu daa diis de.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla yaa ci des.
Waaw.
Nañu fonk docteur yi.
Moo tax gars yi bari ubbi clinique.
Taxaw ci paj mi. Parce que bu la Yàlla wërsëgalee loo mën a fajoo, dem clinique defi consultation.
Waaw.
Sante ko Yàlla. Gis naa ku ñu bindal ordonnance 12 000, mu taxaw ci hôpital bi di màjjal lu ma ko jëndee.
Waaw, bari na loolu koy, bari na fi li ñuy daj fii nag. Mais dee naa la laajal booy bi 4 heures du matin de samedi bi passé, 4 heures du matin, malade yaa ngi fii ci buntu rajo bi.
Oui, ma.
Jóge jak saaw.
Daal xam naa ne daal.
Njaay.
Man su ma amoon gouvernement, ñeenti ministre de la santé lay teg. Ñeent.
Njaay.
Waaw.
Ñu doxantu ba Ndar.
Saint-Louis.
Wujj peccor go.
Waaw.
Kii di wax suñ ko jàppalu dañu ko rey.
Wujju peccor go maanaam frère am.
Waaw.
Frère u jëkkëram.
Waaw.
Jabaram.
Waaw.
Comme maanaam frère u Muut Baan.
Waaw.
Maanaam jabari Muut Baan.
Waaw.
Ak yow sa jabar.
Waaw.
Ay wujju peccor go la.
Waaw, yow jabaru Amdi Jabar ak jabaru Amdi Moustapha Ndiaye ak sa jabar ay wujju peccar go lañu.
Jabari Ablaye Diop.
Waaw.
Ak jabaru Jibi Sëy.
Ay wujju ñooñee nag mayante wuñ jàmm seen biir.
Ay wujju per ko
Damay dégg jigéen ñi di ko wax wujju piir mooy wujju peccar go te bokkuñu jëkkër. Mais amuñu jàmm ba kii di wax nii suñ ci jugul, suñ ko jàppalewul, di nga xëy suba.
Dinañ ko rey de.
Déglul.
Ah, man de jaaxle moo ma indi fii. Jaaxle naa torop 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 ci sama benn wujju peccar ko boo xamante ni daf may menacé de mort, daf may menacé de mort, ndaxte daa am benn problème bu ñu fi amoon depuis au départ, digganteem la woon ak borom këram. Mu joteeg borom këram, borom këram indi ay bagage am, mook sama jëkkër ñoo bokk baay, mu dénk ko ko. Léegi mu dem ba mu dellusiwaat, mu bàkku ne képp ku jote woon nag joteeg borom këram, képp koo xamante ni daal waxoon nga ci dina la indil problème. Borom këram nag ak jëkkëram nag ak sama borom kër ñoo bokk baay. Bi ma expliqué sama borom kër, ma ne ko bu ko téyel ay bagage am, mu ne xam nga affaire doom baay dafa xaw a doy waar, su ma nee téyel ma lii te téyelu ma ko day nuru leneen, te sama mag la, ñoo bokk baay. Bu doon koo bokkal ndey ak baay sax di nga ci mën a négocier, waaye bu ma ko téyelul rek day gis ne pour affaire doom baay ak yooyu. Ma ne ko waa ba tey loolu yéen la. Léegi bi mu ñibbisee ci kër gi, man ak jëkkëram ñu am problème. Fekk da doon jël gazam di ko teg sama taatu fenêtre di ci toggee. Temps tàngaay la woon, dipp ci élection yi la woon, 16 mars la woon. Bi élection yi passé noonu tuuti, man ak jëkkëram ñu jàppante. Man ak jëkkëram bi ñu jàppante, jëkkëram tëkku ma ne daf may dóor, di ma taxaw di ma saaga. Bi ma tëkkoo ne daf may dóor, taxaw di ma saaga, xamal ma ne carrément li ñu leen may ci kër gi moo ëpp, maa ngi xëy, waaye su ma ñëwaatee su ma la fi fekkee daggal ma saaga. Man tamit le temps que muy ñëw ma dem police expliquer leen yëpp, wax leen ko ko, ñu jox ma convocation ne ma naa ko indil jëkkër ji. Ma jël convocation bi indil ko jëkkër ji. Ma jëlee convocation indil ko jëkkër ji, ñu daal di dem police. Ba bi ñu demee police, ñu fekk fa adjudant Bassène, taaj ñu man ak jëkkër ji yëpp, ñu expliquer li ñu jote. Wax dëgg Yàlla, adjudant Bassène tamit def ci lu rafet, ne ko yow kii sa jabaru frère la, am na foo xam ne waroo faa egg ak ñoom, ku nekk ci ñun ñaar ñu mettre la en garde. Ma pare ci wax jooju, ma daal di ñibbisi. Bi ñu ñibbisee tamit, jour bi ñu ñibbisee, le même jour jabar ji daal ciy dugg, daal di may indil histoire ba man ak moom jour boobu ñu xeex, ñu xeex, ñu àtte ñu. Bi ñu xeexee ñu àtte ñu, mu tëkku ma, menacé ma, menacé ma de mort, xamal ne ma carrément bakkanam ci sama loxo la nekk. Ma xamal ko ne carrément ma nit ne yow doo Yàlla ba di ma tëkku naan la, di ma tëkku naan ma danga may rey, yow xamoo ndax di nga fanaanam déet, boo ma nee danga may rey it nax nga sa bopp. Ci ëllëg si photo yi yëpp mu ngi ak man, mu jël ay bagage am indi ko bi ci sama taatu fenêtre, di fa toggee, di fa baxalee ndox. Man it waxuma ko dara, ma koy seetaan. Léegi mu xamal ma ne carrément bu kër gi bu fa nit ñi nekkee du nangoo wax, bu nit ñi génnee mu nekk di expliquer di wax, di ma xamal ne carrément naan ma ndox mu sedd mi yow laa koy soode. Heure bu ma waxee loolu, ma ne comme que kër gi day wéet, du ma ci boole wax. Bu ñëpp demee ma dugg sama biir néeg tëju, wala ma génn dem toog ci biti ci nit ñi. Ba ma xam ne lii jëmul kër, ma dem ma police bu soor, ma porter plainte, ma wax leen ka, ma ne leen man de diw daf may menacer de mort, di ma tàngalal ay ndox ak di ma jëlal ay paaka. Adjudant bokkum daal ñuy taaj ñun ñaar ñëpp, daal di ñuy wax, daal ñuy wax ku nekk lu mën a dugg sa bopp. Moom mu ne menacé wu ma de mort. Léegi adjudant bokkum ne ma ndax da nga am preuve? Ma ne ko déedéet, aw ma benn preuve. Mu ne ma waa am na yoo xamante ni tamit preuve moo la ciy génnee. Ma ne ko ah man de wax dëgg Yàlla aw ma benn preuve, te man ak moom ak Yàlla ñoo fa nekk, xanaa Yàlla de doy na ma seede. Ñu ne ma waaw, comme que demee na noonu ba demee noonu, il faut que nga am preuve, boo amulee preuve tamit du ñu xam ci yéen ñaar kan la ñuy gëm. Léegi biñ ma waxee loolu, man tam ma daal di noppi. Quelque temps ñu nekkaat ci jaam, ñu continuer waat noonu daal. Du ma dugg ci ay problème, du dugg ci ay samay problème, ma bàyyi ko définitivement, parce que nit ki bu la menacé de mort it, loo mën ci moytu ko rek moytu ko. Léegi mu dem ba ñu dewalaat quelque temps fi ñu doon raxasee, foo xamante ni moom bi mu ñëwee ci kër gi léegi bu motee ci lay yem. Man kër gi 2001 laa fa ñëwoon, foo xamante ni foofu lañ doon raxasee depuis 2001 ba tey. Bi ma duggee ci kër gi foofu laa doon raxasee. Mu ne ma ci taatu fenêtre am la bëgg a jotee ak man, di ma daggal ay saaga. Am sam benn jarbaatu jëkkër bu nekkoon ci biir kër gi ne ma naa teggi bagage yi foofu. Ma yëkkati bagage yi daal di ñëw di raxasee beneen côté. Bi ma ñëwee di raxasee beneen côté tamit, taxul moom mu bàyyi ma, mu bëgg a jotee ak man, ni ma menacé, ne ma waatal ma ci bakkanu doomam, ne ma bu kër gi wéetee dinaa la dóor ba butti la. Sama xel dem ci liñ ma waxoon, naa ut preuve, ndaxte lu mënti xew it boo amul preuve moog zéro yem. Ma jël sama portable bés magnétophone bi di ko enregistré. Li ma leen di wax audio yëpp maa ngi ko amee. Yëpp tamit teewul ma delluwaat police. Jour bi ma waxee loolu ma delluwaat police, ma delluwaat police, ma wax leen ka. Ñu joxaat ma convocation ne naa ko jox. Ci guddi gi ma ñëw, mu jël paakawaat di ma dàq ji. Ma génn arrêté taxi ci mbedd mi, dem ba police, ma wax leen ka.
Bi ma demee police wax leen ko, ñu ne ma fekk maa ngi am man ak sam benn doom kese ñoo fa nekk. Bi ma demee police wax leen ko, ñu ne ma bu ma fanaan ci kër gi. Man it fanaanuma ci kër gi. Ma daal di génn, daal di jël sama doom, daal di ut fu ma ko dénkaane, man ma ut fu ma fanaan ba ci ëllëg.
Fatou Niass, foo teg ma romb la nga dóor ma ne ma yaa tey. Nga dóor ma yaa tey.
Maa tey. Def si doole.
Ma romb la nga dóor ma yaa tey.
Def si doole.
Fatou Niass, di nga xam ne amoo doole nag.
Def si doole.
Yow di nga xam ne yow yoroo doole.
Def si doole.
Du yaa nga yaakaar ne da ngaa yor doole. Yow di nga xam ne yoroo doole. Acca.
Ku ñuy wax naan yoroo doole, yor nga doole.
Fat Niass, wujju peccor gi Fat Niass la tudd. Def naa Fat Niass moo koy fitnaal.
Waaw.
Waaw.
Ah, kii wax nii moom la ñu romb dóor ko.
Waaw.
Moom
moo njëkk a wax.
Waaw, moo njëkk a wax dem police ñu ni ko.
Ñu ne moom dem na police.
Waaw.
Mais moom Fatou Niass ci moom def ni ko boo demee police tamit.
Waaw.
Mënuloo ma dara.
Voilà, policiers yi dañ ni ko ñun il faut nga indil ñu preuve.
Léegi nag bi mu delluwaatee nag pour preuve. Lu ñu jotee da koy enregistré. Ndaw si da koy fekk biir néegam di ko menacé ak ay paaka, ay palaat, ay ndox mu tàng moom daal.
Yéeme na, yamul foofu de.
Waa léegi moom jëkkëram lu ah yamu fa.
Non, jëkkëram a nga Gàmbi. Jëkkëru ki muy xeexal moo ne ci kër gi. Moom ak doom rek ñoo ne ci kër gi. Déglu lim ko woon.
Ba tribunal ma gisee procureur. Bi ma gisee procureur ma expliqué ko yëpp nu mu demee te ba pare ma ne ko ndaw si nee na daa am bras long du mujj fenn. Procureur xamal ne ma ne carrément loolu mënta nekk. Léegi procureur ne ma da ngay bind plainte nga bàyyi ko fi. Bi ma bindee plainte daal di koy déposé. Bi mu ñëwaatee police soor ñu dem ñu enquête ñu. Bi ñu dégloo ñu ñaar ñëpp ay mbokkam ak ñëpp ñëw di ñaan nit ñi ku nekk ne ma bàyyil bàyyil, am na loo xam ne rafetul suñu dëkk. Carrément man ba ñu ma bàyyi te moom lii mu ne daf may rey it ci li mu jàpp la jàpp. Nit ñi ne ma loolu day wax rek, day wax rek, day wax rek. Ma ne tàngalal na ma fi ndox police mu jël laan ma fi paaka tamit ma dem police mu jul fenn. Waxee moom ci boppam moo may précise ne ma demal police, boo demee police du mujj fenn. Te effectivement ni mu koy waxee noonu lay amee. Su ma génnee su ma demee police it su ma ñëwaatee du mujj fenn. Dernière fois bi sama biir néeg la ma fekk. Jour boobu dama yeewu ma gis ko muy tëj buntu kër gi. Bu ma ko gisee muy tëj buntu kër gi, pour man doomam mooy génn muy tëj buntu kër gi. Fekk sama jëkkër mu ma yónnee woon sama xaalisu dépense. Ma génne ci 22 000 fay ko électricité. Ma dese 120 000 li ma ko tege woon ci kaw lal bi di génnee sama xaalisu gaz ak sama fayu école doom. Dama gestu man rek ma yem ci moom. Ma xamante ni kii histoire moo ko dugal ci biir néeg bi. Ma bës, maa ngi amoon sama portable, ma bës magnétophone bi, ma sànni ko ci kaw lal bi. Bi tombeeg juste moom yegg si na ci man. Le temps que may jël gànnaay sama diggante lal ak coin fa la bës sama bopp. Bi mu bësee sama bopp si diggante lal bi ak coin bi, munuma yëngatu, munuma def dara. Mu bës fa sama bopp ba munumaa nooyi. Léegi mu tourné ci sama coin, benn paaka mu ngi fa woon, paaka boo xamante ni moom laa doon daggee xaal. Ni ma doon féqatoo dama geestu rek yem ci paaka bi. Yàllaa ma defal sutura. Sama serpillière bu nekkoon foofu, ma jël serpillière bi rek risque ngëbee ko catu paaka bi, xëcc. Ma xëcc, ma jël paaka bi sànni ko ci ron lal bi. Bi ma tiimee di ma dóor ba ma miir, ma daanu ci digg néeg bi. Le temps que muy génn, sama 128 000 yi fa nekkoon jël na ko. Enregistrement bi ma doon def mu jël ko supprimer ko. Maa ngi jàkkaarloog moom nii tëdd, mënuma dara, maa ngi jàkkaarloog moom mu jël ko supprimer ko. Ci la génn. Bi ma jógee may miir, mënumaa jóg. Ma toog ci buntu néeg bi, ma ne ko: "Diw, yow yaa may fekk sama biir néeg di ma dóor, yow yaa may fekk sama biir néeg di ma dóor." Mu ne ma: "Man maa la fekk sa biir néeg di la dóor te nangam tànn ci dégg. J'ai des preuves à l'appui, du ma ci wax dara loo xamante ne doonul li am." Bi ma porté plainte ba ma ñëw ba ma jox ko chef de quartier bi, jox ko convocation bi, dama ñëw may dugg ci kër gi, mu jël paaka ne ma du ma dugg ci biir kër gi. Bi ma wootee police, ñoom ñu ñëw jël si ko fa. Bi ñu entendre ñun ñëpp ba pare, xamal ma ne carrément man maa la ëpp bras long, wax ji nii du mujj fenn, fenn du ko mujj. Ni mu ko waxee noonu la amee, mujjul fenn. Bi ñu ko bàyyee mu ñëw ci guddi gi sama biir néeg, maa ngi tëdd sama kaw lal, mooy jour bi ma jógee hôpital, maa ngi tëdd sama kaw lal. Mu taxaw ci bunt bi. Pour man bi mu taxawee ci bunt bi, mu jël benn plate ne ma ko xër, ne ma: "Waxoon naa la nangam tàndayam du ci mujj." Ma dem ci jëkkëram, ma expliqué ko. Jëkkëram waxuma dara parce que problème yi ci am yëpp jëkkëram fekkee na ko, ci kanamu jëkkëram la. Problème yi ci am yëpp ci kanamu jëkkëram la. Bi yoon bi ñu demee ba ñu entendre ñu ne dañ koy defeere, ma ne leen man ñu defeere ko ak ñu ñàkk koo defeere amaluma benn njëriñ, benn njëriñ amaluma ko, amaluma benn njëriñ. Man li ma intéressé mooy na ma bàyyi tout tranquillement, mu bàyyi ni mu may menacé de mort. Te fu mu ma waxee mu ne ma sa bakkan sama loxo la nekk, dinaa la rey wala su bés bu ma paree ci yow ku talul wax. Waaw, ku talul lekk doo tal wax.
Ma ne ko ba tey yow yaa ngi sama kaw, Yàllaa ngi sa kaw, làqoo naa la Yàlla. Mu wax ne du mujj fenn, trois fois yi mu wax du mujj fenn it mujjul fenn. Bi quatrième fois bi noonu ni ma fekkee sama biir néeg agressé ma, daf ma ne carrément wax ji nii dangay sonn rek waaye ju mujj fenn, man maa la ëpp bras long. Ne ma carrément buñ ma convoqué fii laay toog, yow yaay dangti dangti di dem, waaye man fii laay toog. Xamal ma ne carrément ne ma dossier bi diw ak diw ñoo ci teg seen tànk. Mu toll ni daal sonn naa, tiit naa, jaaxle naa, ndaxte ku ñu menacé de mort, man kese maa fi nekk ak sam benn doom. Sam borom kër Gàmbi la nekk, li muy uti ci la ñuy suturloo. 2 fan ak 3 bu déggee problème ñëw, moom it daw na ci ba sonn, mënu ci dara. Utal leen ma taxi, maa ngi dee. Utal leen ma taxi, utal leen ma taxi, maa ngi dee. Utal ma taxi.
Bàyyi wax.
Utal ma taxi.
Wax baaxul.
Wax baaxul. Utal ma taxi, taxi duggal.
Noonu li ma si mënti wax daal mooy.
Waaw.
Nga dëgg de, ne ko kër yi dañoo xumb de.
Daj na dëgg nag, mais nag Ndiaye, jëkkëru ndaw si ak jëkkëru kiy dóore du ñu ay responsable, parce que kiy dóore jëkkëram.
Waaw.
Coow li yëpp fa la ko fekk.
Lépp.
Ci
Am man yor naa audio yoo xam ne moom mi ngi taxaw di wax.
Dégg naa ko.
Mais bi ma ko woowee tey suba, daf ni moom mosu koo fekkee.
Waaw, léegi waa ji ñu may jabar mu bàyyi ko fi dem Gambie.
Ñu koy dóor dóor dóor.
Première irresponsabilité ngi noonu. Deuxièmement mooy yow sa ginnaaw la fi xew dalul sa xel. Jëlal sa jabar Même boo ko dee dénkaat yaayam wala papam ba ñëw.
Sa jabar yóbbu.
Li jën situation bi. Mais xam nga lii nii lan lay def? Nee na moom daa dem wuti lu ñu suturloo. Mais ban yow tey suñ la joxee jàkka ne la garder ko, nga toog di garder ba fàttee julli, est-ce que dina ko jar?
Du ko jar de. Njaay.
Waaw, jeex na, waaw.
Lii ngay lii Sénégalais yi dégg jamono jii.
Waaw.
Lii moo am ci këru Sénégal yi. Ndaw si del xool, dañuy xool bañ ray ko, nit ñi doog a ñëw di intervenir.
Yóbbu ko nag.
Sénégalais yi dañu mën a yaakaar. Famille baa ngi seetaan, jëkkër yaa ngi seetaan, police su fekkee ni mu waxee noonu la demee, ñi ngi seetaan.
Police mi ngi
Bis bu catastrophe amee, ku nekk yor sa gémmiñ di wax ba si ngi ñëw nag, ndaw si ñuy dóor riposte, gaañ kee di dóoraate wala mu ray ko, ñu ni ko affaire bi këpp ci kawam, wala ka koy dóor gaañ ko ba ray ko. Nit ñi Ba bakkan tëdd, nit ñi di doog a jóg.
Bakkan tëdd.
Lii moo am ci biir kër yi.
Mais wuy ma, balaa kenn jóg.
Waaw.
Seeni jëkkër nañu jóg.
Waaw.
Kenn ku nekk sa xetu ngemb doy na la fóon. Ñun liy xew suñu kër yi doy na sëkk.
Waaw. Waaw.
Kenn du fi jóg. Ñoom nañu jóg.
Waaw, ñoom nañ
Ndaw si bu fekkente ne gisul lu mu xam, na am fullaak mat gu toll ne buubi dëbësam dellu ay këram.
Ndiaye, li ndaw si di wax
Mais.